Franc noos, million noos, uno noos, fëgg jaay noos. Sama 10 000, million loppi, sama liberté, prison loppi. Paa bi amul milliard, mais musuñu xiif.
Amis chers téléspectateurs, mbégte lay doon ak bànneex saa su ne di ànd ak yéen ci Daki Dépense. Daki Dépense nag moom mooy seen plateau spécial bi nga xamante ne nii c'est 100% social, mais c'est 100% béggee ak téléspectateurs yi. Gannaaw bi nga xamante ne nii waa Tok Tok Sénégal noppi nañu ak yéen ci ay xibaar yu wër te wóor d'ici et d'ailleurs. Li yella nag moom mooy ñu wéy ak yéen ci Daki Dépense. Nee naa leen c'est social, c'est fun, mais c'est divertissant. Pourquoi c'est divertissant? Parce que je suis avec Fatou Waré. Hello baby.
Hello my.
Hello, hello.
Hello my sister.
Bienvenue.
Ah, merci beaucoup.
Dalal ak jàmm.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum téléspectateur u ITV, yéen ñi ñuy seetaan à travers ITV, di ñu seetaan ci émission bu mag bi nga xamante ne moo di leen Dàq Dépense. Dàq Dépense nag, comme ni ko Billy Borso waxee, bu ñu suñu papa yeewee ba ñu yeewu, Toc Toc Sénégal ñépp yeewu, naan café, ñi lekk croissant, ñi lekk mburu, da ngeen di daal di jàkkaarloog ñun ci seen dépense, ñu di leen may dépense. Nee naa leen toujours damay di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp, di nuyu ñooñu nga xamante ne ñooñu la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla delloosi ci société bi te Yàlla buñ fa duggaat. Képp koo xamante ne yaa ngi am tey jii naqar, kulli nafsin saa'iqatul mawti, Yàlla na la Yàlla may xolum muñ te mu yéex a yéex a yéex bala moo dellu si ci yow. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen xamal ni door nanu, doorati nanu, tey la tey, jeudi ma vôtre.
Ci jàmm ak salaam, ñu leen di ñaanal ñuy tàmbali bis bi ci jàmm ak salaam te eggale ko itam ci jàmm ak salaam. Xam ngeen ne plateau bi ni muy demee, ci kanam lu tuuti dinañ dem seetaan clip du jour, ndax du lundi au vendredi bis bu ne ak li ñuy indi. Tey nag, comme c'est jeudi, dañuy def hip hop, rap galsen bu saf sàpp. Fatou Waré nag nee na tey day break, moo ko wax.
Rétro rek laa.
Mais yaa ko wax.
Waa, damay break tey, damay break ci kaw plateau bi.
Non, bul yéeg fii, moytul, parce que yii yëpp mën naa tuur te day indi ay difficulté, wóorul. Donc bu ñu fa jógee tey, bëgg naa waa régie ñu tàngal ceeb li nga xamante moom mooy foo ma yóbbu. Bu leen boo leen ma andi rek baax na, mais nag ñu tàngal ceeb tey parce que damaa namm foo ma yóbbu.
Ñu photocopier daal.
Voilà, sabab bi nag moom mooy yóbbu leen ci ay diiwaan, diiwaan yoo xamante ne nii dañ leen di xamal seen i dundin, seen i nekkin, seen i aada ak seen i cosaan. Yéen ñu ñuy suivre nag ci Facebook ITV Sénégal, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, gën kaa tëdd siyaar itam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm ci plateau Daki Dépense. Fatou Waré, démb damaa ree ba nar a xalam.
Lan nga xewle woon noonu?
Sama ne dama am benn nijaay boo xamante dafa neex.
Mais li nga ma bëgg a expliquer nii, boo ko bëggee reetaan, man nan laay def?
Waaw, man nii laa mel ne dama xaw a matadi. Léegi da doon xuloo ak benn séeréer.
Sama rakk ji.
Xam nga pël ak séeréer buy xuloo dafa neex.
Waaw.
Démb damaa ree ba nar a dee.
Mais pël ak séeréer ñoom, kan mooy buur?
Si ñun pël.
Séeréer mooy buur de.
Bokkoo fi rek leen. Waaw, fàtt na ki lay denc séeréer la sa noonu.
Kon da nga war a xam li ngay wax.
Madame Diouf wala Faye?
Déedéet, damay traversé madame M.
M. M.
Madame M.
Madame M.
Waaw.
Mbuub.
Seetal rek.
Mbuuba Jale.
Xoolal rek. De toute façon man Mbuub laa sant.
Ah, mu nekk ngeen nekk seen i doom doon bete bete.
Bete bete, dëgg na.
Alors xam ngeen ne que nag ñun tous les jours dañuy ànd ak plateau bi ak ay kàngam lu ci mel ni E-Media bi nga xamante ni nii moom moo teq ci gafagaam daal ñuy jox ay koppar ngir ñu leen di jox seen i dépense bis bu Yàlla sàkk. Waaye kenn demul, nuñ koy waxatee sax, kenn demul desul ñu desul. Suñu Kenn demul ñu des.
Kenn demul ñu des. Waa Pack Food.
Waa Pack Food bii nga xamante ne nii lépp luy vinaigre, lépp luy diwlin ak moutarde ak yeneen ak yeneen, ñoom nag dañoo indi li nga xamante ne nii vinaigre bu set la, bu sell la, boo xamante ne nii képp ku koy naan, képp ku koy togg, je veux dire, autant pour moi, képp ku koy togg, ndax lii moom ku ko naan dootoo ko defati.
Naanal vinaigre bi.
Képp ku koy togg, yaakaar naa ni sa togg dina set, dina sell te du la indi benn difficulté. Ah. Du wàccee sa tension, du sonal sa estomac, parce que Sénégal léegi nit yi Du yëngal xol.
Nee naa la du yëngal xol. Waaw.
Parce que nit yi léegi estomac daf leen sonal. Moutarde bi itam set na, sell na, te dañ ko booy defal say vinaigrette ba ngay togg loo xamante ne ni moutarde da ciy dem wala poobar, soxlawul sax nga ci def poobar parce que lépp defar nañ ko ba mu set, ba mu sell. Muy moutarde bi nga xamante ne moutarde ji Dijon la. Bi nag mooy seen pack diwlin bi nga xamante ne ni huile soja la, 5 litres, set na, sell na. Pack Food dafa ñëw pour jàppale jigéen ñi ci seen biiru waañ. Waaye itam dafa ñëw jàppale ñu ngir suñu togg di gën a neex, di gën a set, di gën a sell.
Nee naa la moutarde bi boo ko bëggee use, comme nga bëgg ko utiliser, jarul nga di ci def dara. C'est déjà poivré, pimenté, salé. Da ngay tibb rek def ci sa bool. Boo laalee vinaigre bi, ñaf ca tuuti, am sa vinaigrette bu safa safa saf. Booy lakk ay jën, Moutarde Pak Foot moo ci gaaw, xam ne da ngay diw ci kaw rek.
Mariner ba mu saf.
Mariner ba mu saf, ñetti xal rek mu doore. Moutarde fak ñetti xal, xam nga des fois nga gis kuy lakk jën def ci xal ba mu bari.
Day xëm.
Mu daal di xëm, te jën kenn du ko lakkee noonu. Lébu laa de. Sama yaay jeng la sant. Ma nga dëkk Tëng Géej.
Boo nekkul naar rek baax na.
Alaaji ma jeng jengay baayam, ma nga dëkk Tëng Géej. Dangay daal di def tuuti rek, mariner ko ba mu saf, def sa vinaigre. Mën nga ci am vinaigrette bu baax ba pare. Dëwliñ baa ngi nii, ah, dëwliñu Pak Foot amul cholestérol. Donc mën nga ci rosi, togg ci lu la saf, génn dugg ci biir nit ñi, xet du la sonal. Des fois nga gis kër goo xam ne boo duggee rek da ngay xam ne rosi nañ, parce que dëwliñ bi déjà dafa bari cholestérol, day mel ni dëwliñu segal comme niñ koy waxee, mais dëwliñu Mu am xet, c'est bien traité.
Ba pare mu am xet.
Pak Foot daal mi ngi nii, waaye du Pak Foot du ci wéet benn yoon, ndax ñi ngi ànd ak Maya Cosmétique.
Voilà, savon bi nag di savon Maya, savon de Marseille. Moom nag wax na ko, nee na c'est déjà une histoire d'amour, multi-usage, multi-purpose, 250 grammes. Savon bi baax na ci yaram képp koo koy sangoo. Te itam fu ñu toll nii dañoo digal li nga xamante ne ni moom mooy ñuy raxas suñu loxo tous les jours, ndax feebaru mbas bi di coronavirus. Savon Maya nag nekk fii ngir jàppale ñu suñu biiri kër ci sangu mbaa ci raxas loxo wala ci sax fóot, ndax baax na, set na itam, sell na, je veux dire, te xet gi neex na bu baax a baax. Donc dañ koy utiliser. Savon bi nag tey moo ñu gunge ci Dàkki Dépense, te képp ku woote dinañ la may benn carton ngir jàppale la ci xeex boobu ñuy xeex mbas bi di coronavirus.
Mais mbaa xam nga ni savon Maya 250 grammes bi nii day fóot ñetti ëmb yére.
Ok, d'accord.
Saabu bi dafa dëgër. Tellement que dafa dëgër, boo xëbalee rek.
Kon bu ma la ko xaañee nii nga wax dëgg.
Soo ma ko xaañee sama jëbi toj, te bu boobaa.
Saabu bi dafa set, xam nga di nga gis saabu yoo xamante ne du xaw a set.
Day xaw a ñuul ci biir.
Wala nga gis savon yoo xamante ne nii, te emballage bi dañ ko defar ba nga xamante ne nii dara du ci dugg.
Déedéet.
Te da nga gis savon yoo xamante ne du set.
Waaw.
Da ngay ñëw rek ñu jox la ko noonu.
Day am ay ñuul ci biir.
Savon bi dafa set, gis nga Dafa set wecc.
Waaw, mu ngi noonu. Nee naa leen 250 grammes bi day fóot ñetti ëmb yére. Savon Maya la, ma nga jóge ca Maya Cosmétique. Déjà une histoire d'amour, man daal looloo may daaneel.
Ak ñoom.
Déjà une histoire d'amour daal mën na ma rey man. Xam nga histoire yu du yooyu dama koy bëgg.
Waaye yow ay mbirum bëggee la nga ko bëgg.
Tàmbali nañ.
Jëla.
Laay laay di laa ku ne ci ligne bi.
88 628 32 32. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yaay booy, wàññil sa télé tuuti. Dangay wàññi télé bi di ñu déglu ci sa téléphone. Ay waay, daa mel ni def na ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yàlla Fatou Wane.
Waa kooku?
Man la Amsatou.
Amsatu.
Si loo nekk?
Amsatu naka?
Sow.
Amsatu Sow.
Woote woon keroog.
Wax nga dëgg, Saw Pulo Ardo borom nag ak meew.
Koy suivre.
Démb duggoo?
Barki démb la.
Bërki démb.
Démb duggul.
Déedéet.
Waaw.
Nee na démb duggul, bërki démb la dugg.
Man dégguma.
Amsatu Sow.
Damaa yóbboon sama doom ci hôpital démb.
Wax nga dëgg. Foo ñuy woowee, yaay booy?
Géejawaay Gàddaay.
Wax nga dëgg, Amsatu Sow suñu xarit bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm rek, topp émission bi rek.
Mooy dëgg de, mooy émission bu mag bi de, dàq dépense.
Ma yeewoo télé bi rek laay seetaan.
Ah, nee naa leen sama papa bu leen yeewee ba pare, ñun ñoo leen di dàqeel dépense.
Jeex na, moom laay wër sax.
Fii ngeen di woote rek am seen dépense.
Jeex na nag.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Amsatu Sow, ah.
Bu baax.
Amsatu Sow, naka Gàddaay?
Mi ngi neex.
Naka taw bi?
Ah, mi ngi nii rek, tàng na moom.
Mbaa inondé gu leen?
Déedéet, ñun moom bu tawee taw ndox suuf si da koy naan mu jeex.
Waa dëgg. Neexul suufu Gàddaay, waa xam nga suuf si dafa xaw a kii tuuti.
Waa Gàddaay, waa. Gàddaay, waa.
Loolu daf may neex, dama bëgg suufu Gàddaay ba pare dafa set, da ngeen koy lay rek.
Waaw.
Damaa bëgg Gàddaay, sama yaay ji fa la dëkk, Ajaratu Ngoy Faal, xam naa war nga ko xam.
Waaw.
Waaw, mi ngi foofu.
moom Yàgg naa Gàddaay.
Waa Ajaratu Ngoy Faal, yaayu Nabi Njaay ak Ajaa Mbiri, mi ngi foofu Gàddaay. Xaaral, dama lay jox borso mu jox la ci dépense yi nga bëgg nag.
Jeex na nag.
Ndax yow moom sunu waay nga moom.
Waaw.
Laay laay di laa bi ngi doon baal ma paas la Paulina.
Jeex na.
D'accord.
Allo.
Waaw pop.
Allo, salaamaaleykum maman.
Maaleykum salaam ba Pulla.
Ana monsieur Ka?
Mi ngi fi.
Mi ngi si jàmm.
Waaw, mi ngi si jàmm.
Namu naa la de.
Maa la raw bay jooy.
Mais nag bala may sore ak yow, dama lay may pak foot. Pak foot laa lay njëkk a may. Démb dugg nga, bërki démb duggaat.
Waaw.
Pak foot bi nag vinaigre la ak moutarde ak diwlin boo xamante ni 5 litres la.
Moom laa lay njëkk a may ba pare jëlaat sa tur dugal ko ci leket bi.
Jeex na.
Yow yaay sunu yaay.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan. Léegi maman.
Waaw.
Bul coupé, waa régie jël sa numéro.
Waaw.
Merci beaucoup maman.
Ok.
Bonne journée.
Gis nga ko noonu rek lay demee. Sama rakk ji daa yéwén lool, baax, dafa yéwén lool, macha Allah, bappulo ardo.
Tey nag dama bëgg nga daj ma.
Ci naka?
Dama bëgg a ree ba daanu.
Non, jeudi moom des fois dafa mel ni ñoom maam dañuy ñëw daal.
Ok, d'accord. Donc bu fekkee jàppandi na, waa régie, ñu dem seetaan suñu clip du jour, daal dellusiwaat ci plateau bi.
Rétro rek ma break.
Waa rétro leen ko ndax mu mën a break.
Waaw, bu maas deful rétro du ma break. Doomu baay da ngay def rétro, ma def samay break yu baax, damm sama yaram.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que yow moo la sàkk, moo ma sàkk, moo ñu sàkk, moo leen sàkk ci Big Bang, suuf ak ban, juróom benni fan jaraw lakk mag ñu baax ñeeg muskalaf yaa ngi fi ne nak boo xamatul fa nga jublu dellu ci kenn ki laxat axat.
Merci beaucoup Daara J Family. Tey moom ñoom la ñu def clip du jour. Fatou Waré, xam nga woy bi la moom ci gën a neex. Dafa ne duñu tiit te duñu weet fi léegi ñi ngi nekk ak ki ñu sàkk.
Dëgg la.
Borom bi. C'est-à-dire dafa mel ni kaddu yi kaddu cant lay gën a niru.
Waaw, parce que xam nga Borso, taxaw buntu bureau jàmbur, garde corps am di la téye, taxaw buntu kër Yàlla da ko gën a yomb. Qu'on se dise la vérité, ah. Am na ku ne ci ligne bi.
Tey lay dee.
88 628 32 32. Allo?
Allo.
Allo, oui.
Fatou Waré, ci loo ne?
Xanaa bëgg Sëñ Tuuba ak waa këram.
Jëfati waaw.
Ziar naa la Borso.
Delloo ziar bu wér.
Paulina, ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Non, jooy yi ma jooyloo moom na la leer di nga ma ko fay.
Ay waay, baal ma. Ay waay.
Nga xam la.
Baal ma, ma chérie.
Fatou Waré, ci loo ne? Namu naa la.
Waa, lan la lay fay ay rangoñ?
Non, keroog day jooy moom jëkkër ji ba jëkkër ji bët defee soog bi noonu.
Ndeysaan.
Muy jooy bu sax sama doom bu fekk may jooy, mu ne ma: "Yaay, looy jooy? Lii ay nax la de." Ma ne ko: "Déedéet, ma réalité laa ko jàpp."
Xoola, de nature nag noonu la mel, daa gaaw a jooy, xol bee laab. Xol bi dafa laab de.
Non, série bi doy na waar.
Billaay doy na waar.
La.
Man la Fane Ndaw, maa woote woon Kër Massar.
Waaye yow Fane Ndaw, namm naa la sama xarit bi.
Yow bind ko yow Ndaw Sande ne aram fa xam borom ndukumaan.
Xoola sama Parce que damaa tabaski ji woon.
Lan laa ko war a njëkk a may sax?
Dangaa tabaski ji woon. Borso, may ko dara balaa muy dugg si leket bi.
Amul woon dara lu mu gañe woon.
Fane Ndaw, loo gañe woon?
Gañe woon naa pañe, pañe.
Jël si yow ko.
Damaa demoon julli ji nag, demoon gaay tabaski ji moo tax.
Waa, jël si ko, xoolal, jël si ko, ma tegal la ci pochette Louis Vuitton boobu.
Laay laay li laa wooy, zumal yow sa ñuy yëf. Zumal ko pochette Louis Vuitton bu rafet bii nga xamante ni.
Gis nga bi ma la ci tegal.
Ah.
Est-ce que yaa ngi seetaan télé bi?
Waaw, maa ngi koy seetaan bu baax.
Pochette bu mel nan laa yore?
Yaa ngi yor pochette bu xaw a dugal marron noonu, daa mel ne maa ngi lay seen nga gàddu ko ni def sa frisé bu gàtt bu baax.
Laay laay li laa, Ndaw Sande na aram faxa borom li kumaan, waxoo daray naxaate. Yow waxoo daray naxaate.
Borso, Borso, bëgg naa ci diwliñ beeg kii bii de, moutarde bi, damay doog a jóge julli nag, jox leen ma.
Léegi bàyyi bàyyi ba suba nga dugg ma joxaat la.
Ah.
Waaw, dafa mel ni chaque jour benn.
Chaque jour benn lay may, boo duggee suba ma may la.
Ah waaw, baax na. Léegi moo mënul ñëw sax, sëñ bi après xam nga oto la yor, mën naa ko jox sama pièce mu jël.
Waaw kay, na sëñ bi ñëw jësil la ko.
Waaw, kontaan naa ci yéen.
Xoolal, wuy ma neel sëñ bi.
Waaw.
Ñu ngi Point E.
Waaw.
En face immeuble IPRES.
Waaw.
Fi paa yi di fayee ko.
Bàyyi paa yi fi ñuy fayee ko, baax na. Bu ñëwee ba immeuble IPRES rek, ñun ñoo jàkkaarloo, mu ñëw ci suuf laajte am. Bu ñëwee na ma laajte, ma wàcc ñu jox ko kiiwam, sa pañe bi ak pochette bi.
Waaw, d'accord, waaw.
Dégg nga, bu subaa naa la may pack foot.
Eh, waxal waay.
Yow yaay
Waaw, bu subaa teel la dugg rek ndawa, bu ko defee balaa kenn di gañe pack foot ñu may la pack foot.
Yee, bu xoolal, 7 heures laay xot ci télé bi.
Xoola loolu.
Dafa ñoo bëgg, daa baax.
Waaw, moom daf ñoo bëgg, daf ñuy seetaan. Faatu la tudd moo tax.
Ndaw ku ndaw te sama grande sœur Fatou la tudd.
Moo tax sa grande sœur la.
Waay non, man xam nga nag, xam nga lu tax ma gën maa nga gën maa neex, xam nga loolu.
Ndeysaan, déedéet.
Non, série bi Paulina yi moom ndax damay jooyloo, dafa doon réalité loo xamante ni.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga fi ñu toll nii, goro yi fi période bi ñu toll, Yàllaa xam. Gis nga dañ lay Mën nañ laa bañ a bañ a bañ ma def loo xamul ko def.
Cey goro yi. Billaay, yéen suivre leen Paulina ba xam fu muy mujj rek.
Li ma dundoon da nga koy dund par force la. Xam nga goro yi dañoo fekke matt, moo tax matt ak soq ak wal. Léegi xam naa dañu bëgg xale yi di ko dund, moo tax benn jalousie bi di am.
Mënul nekk ndax jamono day dox. Jamono day dox.
Nañu bàyyi suñu jëkkër yi nag.
Mooy yoon de.
Ma ne bu ma amee goro mu may sonal, par force dinaa la jëndal guro dem marier la sa doom ba xam mën ngaa sëy ak moom.
Ay, dañoo nobante sax, dañoo nobanteeg seeni doom, nañ ñu bàyyi rek.
Doy na waar de, mais doy na waar ah.
Ëpp na.
Jigéen ñi, jigéen, jeune femme yi.
Ñi ngi koy subir ak a bari.
Non, ñi ngi souffrir.
Ñi koy subir dañu bari.
Non, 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 série bi laal nañu bari.
Laal nañu bari. Xaaral ba ci kanam, série baa ngi doog a tàmbali.
Mi ngi doog a tàmbali, dëgg la.
Bu ci kanamee.
Waaw, kon à demain kon.
Incha Allah, mais bul coupé, ñu jël sa numéro.
Foon naa leen fooni pata.
Ñun tamit foon nañ la. Munoo yam.
Dan ma koy tere.
Yamal.
Bokkul ci man. Li ma naan sama mag ji faramaareen bu mag bi Waly Seck coow a ko jikk, waaye man de réglé ma jikk.
Kon del déréglé.
Bu ma réglé du baax.
Nga xoolal kii Fatou Ndaw dafa wax loolu, dafa souligner
lu am solo.
Sujet bu am importance. Sama lu tax man xanaa xamoo jigéen ñi ñun ñoo yam même souffrance.
Dëgg la.
Xale boo amee 13 ans ci ngay commencé gis mbaax. Ñu jox la sa borom kër. Guddi googu métti ci yow. Yàlla nga won lor lañ koy wax. Mu métti.
Billaahi.
Suñuy souffrance.
Dafa metti.
Mais léegi lan moo tax ñun mënuñu bëggante? Booy seet jigéen moo lay def lu la metti loo xamante ne nii.
Dëgg la, dëgg la. Sa moroomu jigéen toujours lu la metti sa moroomu jigéen na la koy Jalousie bi.
def. Ba pare jalousie bi. Ah, ku ci nekk yaa ngi daw, surtout ñun jeunes yi. Ku ci ne yaa ngi daw di uti, ñii ñi ngi ci commerce bi, ñii ñi ngi ci ñaw bi, ñii ñi ngi ci jënd ak jaay bi.
Xam nga loolu mooy day ñëwaat rek ci li waa Daara J Family way noonu. Muy duma tiit, duma wéet fii ak maa ngi nekk ak ki ma sàkk. Chaque jour dama koy wax, rang ci buntu Yàlla daa gën a yomb rang ci buntu kër jàmbur ay videuram di la kaj. Parce que sénégalais dafa baaxoo ki koy jox rek la bëgg di recevoir, te àdduna tëddeewul noonu. Ki bàyyi njabootam ñëw sa buntu kër di la rang pour nga jox ko, bu sañoon dañ koy rang moom it. Moo tax Alaaji Njaga Njaay, sunu papa ji, papa yi Njole Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Da nga daan gis waa borom Njaga Njaay, da nga daan gis buntu këram, da ngay gis sax ku muuru, ñëpp lay jox. Xoolul borom teraanga, xoolul baadoola, moom pour moom ku mu gis daf laa war a jox. Te xam nga àdduna dafa toll foo xamante ne Yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu. 88 628 32 32. Allo, allo.
Allo, waaw.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek yaay booy, wàññil sa télé nga déglu ñu ci téléphone bi.
Waaw, allo, waaw, wàññi naa ko.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, xëy di leen seetaan rek, yéen waa ITV rek, di kontaan ci yéen.
Dëgg neexul, ñoo koy baxal.
Waaw waaw.
Saaf daa metti, dañ koy baxal.
Waaye Fatou ree ngi nii rek de di ma saf rek. Yow moom, yow sama doom ngay nirool yow.
Ndey, mbaa sonalu la comme ni ma sonalee sama yaay?
Moo ma sonal, moo ma topp, mama dugal de.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Parcelles Assainies unité 26.
Noo tudd?
Man Gàmmu Njaay.
Gàmmu Njaay.
Waaw.
Gàmmu Njaay jaata Njaay, borom Sénégal Njaay.
Yaa ko laal nag.
Gàmmu, ndaka waa unité 26 Parcelle dafa neex de.
Dafa neex nag moom, mu ngi nii rek, jàmm rek, macha Allah.
Oh, Parcelle dafa neex, ñoom dañoo boole l'utile à l'agréable.
Neex na trop moom, macha Allah.
Non, Parcelle moom maara day misi.
Waaw.
Gàmmu, naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ana borom kër?
Di leen seetaan, mu ngi nii.
Mu ngi ci jàmm, nu mu sant moom?
Ci jàmm moom jéer déggoo ngay wax lëbu nga mu ne ay maa la gën a doon lëbu ah.
Nee ko bu nekkee lébu suñu dàq dépense bi nañu may jën ñu boole ko si kii yi.
D'accord.
Da ngay dem.
Il faut mu may ñu jën.
Da ngay dem.
Incha Allah.
Ñu boole ko ci yëf yi. Gàmmu, bàyyi ma jox la Bili Borso balaa ngay jeexal sa crédit.
Waaw, incha Allah.
Nga waxtaan ak moom tuuti, mu laaj la ci sëreem bu bees boobu di Paulina.
Waaw.
Waaw kay.
Taas na ko.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Ana tonton?
Tonton mi ngi nii.
Siyaareel ñu ko bu baax, nekk ñu ngi koy bégee.
Incha Allah, incha Allah.
Ba lépp taw feex.
Waaw, sant bu baax rek.
Sama dëkkandoo nga den, ana waa 26?
Waa 26 ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi dëkk poste de santé bi rek.
Yaa yow xam naa fi nga dëkk.
Ah.
Maa ngi ñëw ba sa kër sees looy togg tey? Xaaraan rek laay def nag, këru jàmbur yëpp wër naa ko.
Waaye bàyyi naa ko.
Pour lan?
Ah, dama koy bàyyi yu baax yi, dëwlin yi nga ma woon nii kay moom laa waroon.
Mu ne lan la bëggoon togg?
Suppu kànja mu ne da koy bàyyi, mais loolu grave na.
Déggal loolu. Bu ko bàyyi waay.
bul def loolu.
Ah, loo bëgg?
Ay maman, man suppu kànja rek laa bëgg.
Ah, kon bàyyi ma togg ko rek ba suba ma laal ci.
Démb nee nga suluxu, tey suppu kaañ xaw ma maafe. Xam nga pël Fuuta dafa am fit. Day añee maafe, reeree boroxe, te dara du ko dikkal, gerte la bëgg.
Ci ñun la bokk. Maman, dégg nga li ma yàq yëpp?
Dégg naa ko de.
Lii la damay def.
Baal ko rek.
Di ma souffrir loo. Yaa ngi seetaan Paulina?
Maa ngi sama kër, maa ngi seetaan bu baax, waaw.
Paulina, série bu bees bi, yaa ngi koy seetaan?
Waaw, maa ngi koy seetaan.
Baa neex na la?
Ah, saf na ma moom vraiment.
Ah, yaa ak tonton yéen a ngi koy seetaan?
Ñoo ngi nii.
Kontaan naa. Sama yaay dafa mel ni ku jógee.
Ba pare dafa mel ni ku dendek tonton nii actuellement.
Est-ce que du aaw buuru këram?
Non, boobu sourire.
Est-ce que du aaw buuru këram?
Benn jëkkëram nga naan ma.
Ah, kenn nag jëkkëram, maam ma yàlla nga ñu wàll.
Grand F lay football foofu. Grand fidélité.
Fi ne suñu tonton mooy joué grand F.
Mooy joué grand F.
Da ngay réew bëgg a dee rek.
Tonton fidèle na de.
Xamoo ci dara sax.
Ma nga wax ci suuf, maa ngi koy dégg.
Mais fidélité dafa baax. Xanaa xamoo Sénégal li ñu dëgg la, si ñun la bokk, suñu religion la et tout. Góor dafa war a am ñeenti jabar, mais loolu lëppal ba ne woon avant.
Léegi.
Avant.
Waaw.
Mais actuellement nii ñaari jabar ñaari problème.
Waaw.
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 Jamono ni toll, problème yee bari.
Waaw.
Waaw, te ma duudu ngi nii di waaj a takk borso.
Kan?
Aawa ma duudu loolu la wax de. Te nee na bu la takkee doo am remplaçant, ndax sëriñ bi da ko ne na wut borom taille standard, ku yem te njool, te yow la fi.
Koy taay.
Tey loo may jox nag?
Yow tey loo bëgg?
Ah, man de yu neex yi ci kaw taabal ji.
Yu neex yi ci kaw taabal ji.
Saabu yeeg waaw.
Yii, est-ce que kon yaay booy duñ ko may saabu maya?
Xanaa dugal ko si leket bi.
Yeeg maaya yi daal.
Pak foot bi dem na de. Xam naa dañ lay may saabu maya rek, ma dugal la si sama leket gu jongoma gi.
Defal loolu.
Yaa ngi gis sama leket gi ni mu jongoma.
Dugal ko si leket bi.
Waaw, gis naa ko.
Africain we, gis nga numéro yaa ngi nii ci biir, bu kenn yaakaar ni amul dara, am na de.
Waaw.
Allo.
Voilà.
Maman.
Waaw.
Maman Gamou.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Léegi bul coupé, waa régie jël sa numéro. Oh.
Ay waay, sa verre yi, yàlla bu ma si mucc waay.
Di nga ci mucc ak jàmm ak salaam.
Laay laay li Laawoo ma nga jóge ca xel complice.
sama ay verre.
Boo demee fekk fa sama yaay ji rek, moo lay tàbbal verre yi. Nu ma mel?
Yaa ngi mel ni bonbon.
Maa ngi mel ni Steve Wonder.
Wu jëlal.
88 628 32 32, allo.
Allo.
Wàññi.
Yaay booy, da ngay wàññi sa télé ba mu nekk 0 mètre.
Allo.
Allo, da ngay wàññi télé bi nga déglu ñu ci téléphone bi.
Allo, Fatou Waré.
Waaw, maa ngi lay dégg, mais day yéex ci yow parce que da nga war a wàññi télé bi.
Fatou Waré, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziyaar ku baax ki.
Di la bëggee lool.
Rebëgge naa la lu bare bare bare.
Leen bëggee ndax seen émission bi intéressant na te neex na, wax dëgg yàlla, moom laay seetaan ni.
Merci beaucoup, maman.
Man seen voisine la, maa ngi dëkk fii rek ci rue Kaolack bi.
Non, ñun dañuy dox ba ñëw ba foofu, luñ indil, lu ñu war a indil maman? Maman, lu ñu lay indil comme suñu voisine nga?
Nee na rue Kaolack la dëkk.
Man de tubaarkàlla, maa ngi nii rek, soxna Jaara traiteur, maa ngi nii ci koñ bi laa nekk.
Waaye est-ce que duñ la seeti ndax dañoo soxla traiteur ñun?
Waaw, lii de laa wax.
Maa ngi ñëw.
Soxla nañ traiteur léegi, soxna Jaara traiteur ci rue Kaolack bi nga dëkk fii fii fii.
Maa ngi nii rek ci angle bi, en face boutique bi, kër gu weex gi ci angle bi.
Noo def ak fi paa yi di fayee ko? Damaa bëgg xale yi xam ne fii la paa yi di fayee ko, ñu fi ñëw.
Bàyyi li ngay wax loolu.
Immeuble ak ñoo jàkkaarloo, maa ngi ci boutique bi ci rue Kaolack bi, en face kër gu weex gi ci angle bi.
Ah, xam naa fi muy wax. Fi amoon pressing bi xaw ma.
Waaw.
Xam naa kër gi. Boutique bi ñuy Boutique ITV.
Miin nga koñ bi. Miin nga koñ bi.
Ah, mais fi damay xëy si di liggéey nag quand même.
Mais soxna Jaara, yow yaa ngi seetaan Paulina?
Moom maa ngi koy seetaan, mais nag temps bi mayuma ko pour ma koy seetaan ndax liggéey bi.
Koj ko YouTube.
Dee ko xool YouTube, série bu am sens la yow. Grand Moom grand F la nekk wala grand M wala grand C.
Mame Diarra, ah.
Ndax dinaa koy xool, tubaarkàlla.
Mame Diarra, noo sant?
Man maa ngi tudd Aïda laa tudd.
Ah, Aïda.
Aïda, Aïda naka?
Aïda Seck, madame Ba.
Eh, sa njëkkee laa.
Kii danga koy teral.
Ba xam nga ni sa njëkkee laa.
Loolu par force la. Eh, ndekete moom grand M lay, mais damaa bëgg téléspectateur yi ñu xam ne Madame Ba de la wax.
Aïda nu mu sant? Xam ma def Aïda madame Ba.
Aïda Seck, Aïda Seck nga sant?
Seck laa sant, waaw.
Madame Ba.
Madame Ba.
Ba pour le jéeri.
Ba pour lu ardo borom nag ak meew yi.
Moo ëpp na, yéen dama leen di teral ci suba teel gi.
Déggal li.
Tey moo ñu teral eh.
Eh, kii dafa am personnalité.
Yéen ëpp na.
Sunugu ñoo lay teral te yow yaa ñi teral.
Mais Aïda, bëgg naa la de.
Mais lan lay traité moom? Traiteur la, lan ak lan lay traité? Plat yi lan ak lan la?
Lundi la ba vendredi.
Waaw, lundi ba vendredi, waaw. Du lundi au vendredi, de 9h30 à 10h55.
Lundi la ba vendredi, tubaarkàlla, sur commande. Maa ngi togg di livrer.
Ah.
Di leen bëggee nag.
Da ngay def ay acakeeg yu baax yooyu.
Yu saf yooyu.
Ay entrée Langouste yu baax, ay paella,
Entrée langouste, wuy yaay.
Def ay ceebu jaga.
wuy loolu.
Dañ la koy, non, yow il faut ñu seet si la.
Ñun dañoo soxla traiteur sax.
Def tubaarkàlla daal, maanaam daal ku lim juum daal.
Il faut ñu seet si la.
Waa jéen, amul benn problème.
Il faut dinañ la seet si ay.
Fii la ëppee fuuf.
Di leen ziar bu baax.
Yàlla nañu Yàlla boole yoon ziar.
Émission bi ca kaw ca kanam rek.
Déggal loolu, allahumma amin.
Saliou Mbacke defal leen xéewal, defal leen ndam.
Borom njurul, yow yaag sama rakk ji fi ngeen bokkee sax dafa bari.
Dafa rëy.
Sama sëriñ mooy sama yaakaar tey ak ëllëg.
Mooy sunu yaakaar.
Mooy sunu yaakaar.
Tey ak ëllëg ak jëm.
Tey ak ëllëg gëdu jëm.
Waaw.
Yàlla nañ ko Cheikhul Khadim defal.
Allahumma amin, barke Cheikhul Khadim.
Sama kontaan naa, maa ngi doog a firee ko, dama doon nelaw.
Sama xol baa ngi mel ni xolub jaaga ba.
Aïda, bul coupé, waa régie jël sa numéro, comme ça bu ñu paree ñun ñu jëlaat ko.
Waa jéen, amul benn problème.
Bonne journée ma belle.
Bonne journée.
Sama xol bi seet na.
Kontaan naa, ñu bokk fu ñu jëm ñooy laxasoo ay goj.
Dafa leer.
Waa barke Serigne Saliou Mbacke, nee naa leen nanuy rang Yàlla, nit kenn du ko rang. Ki may nit ki moo la war a may, muy Yàlla sunu borom. Boo yewoo tàllal ko say loxo, loo bëgg def la koy defal. Yàlla rek a fi ne, kenn amul dara. Ki la romb di dem nga gis ko lu ni gàññam, bul yaakaar ni sëriñ la. Bu Yàlla nee waaw, bu la sëriñ si ñaanalee ba sonn pour mu ñu ne déedéet, waaw rek la ñëpp di mujj wax. Bu Yàlla nee déet nag, ku la jéem a yëkkati moom mooy detteelu.
Te bu Yàlla nee waaw, léppay changé.
Léppay changé. Bu Yàlla nee waaw, lépp dina changé. Instant bi sama xol bi sedd na ci yaay booy bi génn léegi. 88 628 32 32. Allo.
Allo.
Allo, oui. Dafa mel ni góor dugg na de.
Waaw.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, wàññil sa télé ba mu nekk zéro, nga déglu ñu ci téléphone bi, sinon day am contretemps.
Waaw, wàññi naa ko. Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Kii Du Baye Sall. Du Baye Sall.
De kii Omar Sall lañ koy wax, Mbour.
Omar Sall Mbour. Omar Sall, mosoo dugg? Mosoo dugg fii de.
Déedéet, maa ngi fi door a dugg, c'est la première fois may woote fii kay.
Ah, Omar day am ay clients yu bees.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Baat bi daa sedd trop. Ndekkee goo xanaa?
Déedéet, ndekkee gu ma kay, maa ngi xaar seen taw boobu pour ndekki.
Man dama lay jox dépense, ma Yàlla la Fatou Waré ñu muur ko mu sëyi Mbuur. Fan nga dëkk ci Mbuur?
Ay waay, sama njool maa ngay jooy waay.
Foo dëkk ci Mbuur? Ay numaan. Ah, moom moo la koy may ba pare, man maay topp bi bëgg nga.
Yow Omar mi am na jabar.
Xanaa ñoom amuñu dara am ñeenti soxna.
Jabaram ko ñu murit la dëkk, laaj ko ndax du dëgg. Omar, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, dëgg la kay.
Ki ngay labat koñ murit la dëkk de.
Kon yéen ñaar da ngeen xamante?
Non, non, je le connais même pas. Peut-être lui, il me connaît.
Tey la jeudi de, suba la vendredi.
Allo.
Oui.
Waaw, nga ne tey la jeudi.
Suba la vendredi.
Waaw.
Yaa ngi waaj vendredi suba bi?
Ah.
Ma ne yaa ngi waaj vendredi suba bi?
Waaw, maa ngi koy waaj, maa ngi koy waaj bu baax.
Ana madame Fatou Waré nee na am nga soxna, ana mu?
Dafa génn nag.
Dafa ñuul wala dafa xees wala?
Kii ma dafa ñuul.
Dafa ñuul.
Waaw.
Teint noir.
Donc ku ñuul, xam nga dàll yu gris yi mooy jàpp.
Yu doore.
Moom ban pointure la? Ban pointure la sa soxna?
Taay fii.
Taay fiin ngay am foofu.
Pointure dàll lay sol laa ko laaj.
Xamoo pointure dàllam?
Ah, dalam ankay.
Ñaata la?
Ñaata la?
34.
34. Xanaa kooku xale la? 5 ans la am xanaa wala 6 ans?
5.
Ah.
5 la am, waaw.
Yow xamoo pointure dàllam? 34.
Xam nga lii moo tax ma leen di mere, yéen xale góor yi.
Ndeysaan, xale góor yi xamuñu seen taayu soutien jabar.
Allo.
Waa léegi Omar, yow da ngay ñëwaat ndax dafa mel ni ñu ngi ñuy jox signal bi.
Allo, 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 allo.
Allo, hello.
Hello.
Allo.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yaa ngi koy dégg?
Dégg.
Man dégguma.
Allo.
Waxal ak moom bu dee yaa ngi koy dégg.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay siyaare, noo def?
Dellu ziar.
Ba lépp taw feex.
Santaat Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi naka la ak foo nuy woowee?
Siwe Samb, Kaolack.
Siré Samb.
Siwe, Siwe, SIW.
Ah ok, W naka?
Accent aigu.
Ok, Samb ah.
Waaw, Samb.
Ana waa Kaolack?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Fan nga dëkk ci Kaolack?
Medina Baye Niass.
Eh, yaa ngi dëkk sama quartier ah.
Bàyyi li nga wax, yow foofu nga dëkk.
Non, sama mag bu jigéen moo fay sëy, mais dama fa doon ñëw vacances.
Nga dëkk nga ne ma foofu.
Ah.
Waxoo woon keroog kër yéeri nga dëkk, xaw ma xam nga kër yéeri.
Non, man kër yéeri la sama papa dëkk, mais sama mag bu jigéen foofu lay sëy.
Medina Baye.
Medina Baye lay sëy.
Ah, c'est bien ça loolu.
Mais noonu laa ko miinee ndax dama fa daan ñëw vacances di turbale rek.
Di ko toj.
Di ko toj.
Loolu dëgg la.
Naka mu?
Sant ak
Dëkk bu neex.
Waaw, wax dëgg Yàlla neex.
Dëkku diine, dëkku lislaam.
Loolu moom am na, loolu am na.
Dëkk la boo xamante ne ña fa yeewoo am nañ jomu liggéey lool, macha Allah.
Kaolack nanga.
Loolu moom dëgg la.
Ah, bu ñu nee Saalum Saalum wax jom, góor comme jigéen.
Loolu moom am na moom.
Ma ne ko macha Allah, noo yeewoo ba lépp tawfeex?
Santaat Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, Yàlla sax faw. Allo.
Waay, allo.
Xama paas la Fatou.
Waaw.
Waree national jëlal.
Ku baax, noo def?
Santaat Yàlla, Fatou.
Tur bi naka la?
Siwe, Siwe Samb.
Siga Samb.
Siré Samb.
Siwe, Siwe, Siwe.
Siwe Samb.
Siwe.
Waaw.
Ah, Siwe W.
Waaw, W S I W.
D'accord.
S I W.
Siwe Samb. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Santaat, santaat, santaat.
Naka waa Kaolack?
Ñëpp a ngi nuyoo, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ana xorom si?
Waaw, mi ngi fi bari rek.
Mbaa léeg-léeg nga doxantu ba Pont Noirot?
Waaw, mbaa ba Kër Mbukke sax, mbaa Ngàcc.
Mbaa Ngàcc, dëgg neexul.
Dañ la may xorom.
Man mii def xorom ci cin de, daa mel ni danga maa war a may xorom.
Non, yow moom Fatou. Macha Allah, je touche du bois, li tubaab di wax. Am nga xorom, macha Allah, encore une fois de plus.
Merci beaucoup.
Mais gor nga, géer nga.
Dëgg la.
Même boo dee géwél sax, géer nga. Xam nga lu tax ma wax ko? Dama déglu benn yoon sa émission ak ñoom DJ Boub su benn kii bu ñu invité woon Khady Boub, xaw ma, des choses comme ça.
Ah, célébration.
Dëgg la, célébration tabaski.
Mais ngay tagg si kii Pape si kii nu mu tudd Boubacar, di ko wax yu baax yu mu lay def ba mu ne waaye Fatou war wàcc.
Duma ko wàcc, mënuma ko wàcc.
Gor gor rek kay def lu parce que am na kuñ wax kuñ def kuñ ku la defal mbaax waxoo ko rek gore ko.
Dëgg la, te bareetul ci réew mi.
Très souvent moo tax boobu léegi nag dama neex, en plus de cela, très sincèrement du ma la ko nëbb.
Ndeysaan Siwe, man mii tamit bëgg naa la de.
Gor, non, gor gor rek la mën a doon.
Ndeysaan.
Siwe mi tee ma koo may sama bopp, nekk deuxième femme, attaqué ko.
Maye naa leen.
Fatou.
Waaw.
Fatou, jàpp naa la comme une sœur.
Ndeysaan.
Ndey ak baay, très sincèrement du ma la ko nëbb.
Et Dami, il faut que tu lui donnes mon numéro.
Waaw, du leneen parce que très sincèrement gor gor rek la mën a doon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gor gor rek la mën a doon.
Waa, ku la fees loo moo la yàpp loo.
Moo la très bien, xam nga dañu ñoo amoon bàyyi fekk su benn kilifa. Mu ne ku la fees loo moo la yàpp loo, ku la natt loo diw moo la ñiin loo.
Dëgg la.
Mais waxu la nga jël yàpp yëpp, yow waxu la nga jël nit ñi diw yëpp, loolu boo ko defee kaa xel ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Mais franchement looloo tax ma ne illa ala kulli haal dinaa dugg na serait-ce que pour wax ak yow.
Ndeysaan Siwe, kontaan naa.
Force moom depuis que réussi c'est nos parents te man j'ai des connaissances là-bas, looloo tax aussi vraiment muy sama nit.
Ndeysaan.
Mais yow moom dama la def comme sœur.
Di xale bu baax nag, Borso, di xale bu baax a baax a baax a baax.
Non, wane na ko parce que gars yi on dit que l'apparence est souvent trompeuse, mais moom apparence moom wane na ne ku yaru la, ku tey la.
Dëgg la, avec ses yeux malicieux elle a.
Damay jooy de, damay jooy léegi nag, dégg nga, bàyyi li ngay def.
Non, bul jooy fa, bul jooy, bul jooy boss, c'est-à-dire man aw ma sax kii di tàgg nit baa ma koy jay, non.
Ndeysaan, da ngaa baax moom, parce que li nga def ku baax rek a koy def.
Mais Siwe, boo amee ku la nekkal Dakar, yow dama lay may montre góor.
Waaw, xoolal, may nañ la montre bi.
Oh là là.
Il faut nga am ku ko jël si li nga def daal.
Li nga def, gor rek moo koy def. Sincèrement, li nga def gor rek koy def. Te Fatou, tu es bien, elle est bien. Allo.
Waaw, maa ngi lay
Loolu li mu def keroog ñëpp ko rafetlu, même sama yaay da ko doon wax. Tu es bien.
Non, man dama ko seetaan ba mujj gi, man dama ko seetaan ba mujj gi, dama ko seetaan.
Léegi xoolal wax yu rafet yi nga wax ci sama mag ji moo tax ma may la montre bu rafet bii.
Rafet na torop.
Merci encore une fois.
Léegi bul coupé wala waxal ak Fatou ba pare sax, eggaleel ak moom.
Non, Fatou moom, très sincèrement, Fatou loolu rek laa amoon, dama ne woon bu mu même bu ma doon sàcc crédit
Dafa ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan, dafa ñàkk ki ñaan, maa ngi bëgg a jooy, man tàmm ma ko may sax.
Sincèrement, dafa ñàkk.
Non, yow yaa ñàkk ki ñaan.
Sincèrement.
Boo ma jege woon lu ma yor dinaa la ko may ndax Boubacar Diallo.
Parce que keroog bi nga koy wax ba Boubacar la waaye Fatou doo ma wàcc, nga ne ko du ma la wàcc.
Du ma ko wàccati ba àdduna tukki.
Waaw, loolu ah émission ba keroog bi may sëy toq teyu ma ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku gore nga, ku
Mais si xam nga Sénégal dafa am ci période bu ñu nekk.
Waaw.
Te képp ka nga xamante ne li nga doon def arrêté na. Peut-être yaa ngi dem buntu kër jàmbur di wut ndimbal te neexu la. Te gis nga nit, dangaa war a sant parasol mi la tàqaleeg taw ba taw te woo.
Te muy dégg.
Waaw, te Boubacar Diallo day kenn ci man.
Gis nga fii ma toog di wax. Sama téeméeri moroom ñi ngi ko bëgg, yor seen ay diplôme.
Dëgg la.
Waa, xeebu ma benn yoon. Lu mu am bokk na kook man. Bi mu may bëgg ci télé jàmbur la daan taxaw di ko wax. Nee naa ko maa ngi ci sa télé ba télé boo ma joxul ordre pour ma dem fa dootul am sama image, barke Cheikh Fall. Waaw, man noonu laa mel, man benn yoon laay tooy, ciment laa. Repas laa, benn heure rek laa am.
Loolu mooy jikkoy gor.
Waaw, mooy sama jikko, mais Siwe, kontaan naa ci yow.
Jikkoy gor tey.
Ba kii bi, montre bi neex na la.
Ba man bañu ma jaay seen dara, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan, mais da ngay yónni ku ko jël si.
Na bàyyi numéro, man su ma génne naa ko woo. Bàyyi sa numéro, dégg nga.
Loolu am benn problème. D'accord, am problème.
Bàyyi sa numéro, dégg nga.
Amul problème, merci.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Ñu bokk ñun ñëpp.
Merci frère.
Ok, bonne journée.
À vous pareillement.
Ndeysaan.
Mais li mu wax nii, loolu ñëpp ko rafetlu.
Dëgg la.
Parce que xam nga kàddu bu jugee ci xol, ci xol lay dugg par la force.
Te wallaahi azim,
te boo doon tricher fa ngay nekk di tâtonner.
Dëgg la.
Mais wax na dëgg.
Sama xol la jóge. Man nee naa leen dama koy wax à haute voix, je défie quiconque nag. Ku mës a taxaw, ku mën a taxaw ak ko doon autorité ñëpp, amul ku mën a taxaw ni Fatou Waré sonal na ma. Waaw, amul ku mën a taxaw parce que bu sa baay baaxee doo dem ci baayu jàmbur ba cay xeex.
Déedéet.
Déedéet, da ngay toog ci sa wetu baay.
Loolu Wolof a ko wax.
Waaw, te lam tooro buur géde borom Podor, nee naa ko mënoon ngaa taal télé ba mu tàkk, nga jël borom balcon yi teg leen fa, waaye borom terrasse yi nga fa teg.
Kuy borom terrasse yi?
Ñun, man borom terrasse laa.
Fatou, bu tax ñu woo ñu troisième, bàyyi li ngay def.
Nan ñu woo troisième, ku ma woo ma wuy ji ne li ma wax am naa droit wax ko wala aw ma droit wax ko.
Droit wax ko kay.
Xam nga ku santul Yàlla doo sant nit.
Dafa leer.
Waa, te nit il faut ngay cant, moo tax ma bëgg cantaaku nii. Ñun dañuy cant rek.
Jërëjëf.
Ñun fu ñu toll dañuy cant.
Mooy yoon.
Ndax ku santul Yàlla doo sant nit, te man bu ma santee Yàlla ba pare damay sant sama waajur yi nga xamante ne dañ ma jur ci ngor. Waa, dañ ma jur ci ngor. Man amul lu ma nit mën a jaay mu saf ma lu dul ngor. Ngor rek nga may jaay ak dignité, ma fekk si la ci li nga nekk.
Mais nag xam nga lu ne mën nga koo am, xamul tax. Da nga baax te da ngaa woyof. Ba ngay jóg.
Ah, yow tamit.
Ba ngay jóg, ñu ngi gàddu suñu saak di jàng di la seetaan.
Ndeysaan.
Di la bëgg.
Ndeysaan.
Bu Yàlla dogalee ba ñuy partager plateau.
Ndeysaan.
Ba àddina fu ne nit yi di ñu message di ñu woo naan leen dara bu mu yàq seen jiwoo.
Billaay.
Sak oyof moo ko waral.
Amee àdduna amul solo. Fii ku diis diig bu kër di tàkk la fa gën a woyof la ñuy rawale.
Sëñ Fallou wax loolu.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Bala ngaa daanu ñu dem seetaan li nga xamante ni moom mooy Foo ma yóbbu. Foo ma yóbbu tey dañ ci dama tàngal ceeb, mais Amdy Moustapha, taalibe borom daaru boobu, sama frère, sama xarit, moom la ñuy àndal mu yóbbu ñu foofee nga xamante ni ma nga côté Ziguinchor, muy Casamance. Bu ñu waxee Casamance nag bari na loolu lu fa lu bari lu fay meññee. Casamance itam bari na environnement yu rafet. Ndax bu ñu nee Casamance dinañ wax nu mu tuddati?
Cap Skirring.
Cap Skirring. Ziguinchor.
Wax Club Med.
Wax Club Med.
dem Sédhiou.
Voilà, mu nekk barab boo xamante ne ni maa ngi rêvé vraiment dem fa. Xam Waaw, di nga ma yóbbu incha Allah.
Maa lay yóbbu.
Donc ñu dem seetaan Foo ma yóbbu, daal desuwaat ci plateau bi. À tout à l'heure.
Salaamaaleykum, man la Amdy Moustapha. Donc maa ngi nuyu bépp téléspectateur u iTélé nga ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Moustapha moom benn Baye Fall la rek boo xamante ni mi ngi yëngu ci milieu événementiel. Donc je suis le directeur du label Sénar Vision. Wàllu entertainment la, événementiel, booking d'artistes, producteur, tourneur. Donc dañuy jël ay artistes Sénégal di leen yóbbu fële, di jël ay artistes fële di leen indi Sénégal. Wàllu social bi, je suis cofondateur de la Marmite du Cœur. Marmite du Cœur di benn élan de solidarité que je partage avec mon ami et frère Alassane Ndour. Man fi ma leen di yóbbu Casamance la. Pourquoi Casamance? Parce que sur 11 ans yi ma def Marmite du Cœur yëpp, chaque année dañuy dem def foofu benn élan de solidarité, donc saafonte ak population yi. Donc gis naa population wu Casamance ni ñu mel ci seen i jikko, ci seen i comportement. Donc ay jàmbaar lañ, ay làkkat lañ. Donc c'est des gens dignes, c'est des gens fiers, ay nitu dëgg lañ. Lu ñu la wax moo nekk ci ñoom. Muy environnement culturel bu riche. Boo demee di nga fa gis au niveau culturel lu nekk, fecc mi, tëgg bi, mais lépp rek dafa am lu ko lal. Donc au niveau de la verdure, bon, on dit que région bi gën a rafet ci Sénégal la bokk parce que c'est vert, c'est la Casamance. Lu nekk moo fay meññ. Boo demee ci àll bi di nga fa gis mango yaa ngi fa, madd yaa ngi fa, tool yi saison bu nekk rek ak liy am en abondance. Donc ndaw yi di liggéey, Am jom, am fulla, am fayda. Carabane, île Carabane, magnifique. Touristes yi fu nekk la ñuy jógee di visiter Kirine. Donc lu nekk mi ngi foofu. Voilà, fu mel ne Oussouye aussi, bu la Yàlla dimbalee nga am chance su visiter ko, boo demee di nga fa fekk le roi d'Oussouye. Ñoom boo gisee roi bi, ay accoutrement yu rouge la ñuy sol, mais muy roi bu baax, bu yaatu, bu laabiir. Boo ñëwee dina la expliquer lan mooy Oussouye, seen historique, ñaanal la. Donc Casamance lu riche la. Maa ngi conseillé ñëpp ñu dem fa visiter ko. Et puis li fa am ci ngëneel, touristes yi ñoo koy gis. Il faut développer ce qu'on appelle le tourisme local. Il faut que Sénégalais yi di dem di def tourisme local, c'est-à-dire nga juddoo Dakar, jóge Dakar dem Casamance, nga nekk Casamance, jóge Casamance dem Ndar, nga jóge Ndar, jóge fa Ndar dem Kaolack wala Ndiéguène wala foo mënti dem. C'est ce qu'on appelle le tourisme local. Waaye du jóge fii Sénégal rek dem Dubaï wala États-Unis wala non, plus rien à faire là-bas. Donc ñoom ñi ngi daw si di ñëw fii, ñun nañu xool li ñu am wër ko. Mais léegi au niveau transport, xam nga ak pont bi léegi amatul bac. Casamance da ngay xëy dem fa vite fait. Non, yoon yi amatul benn problème. Donc da ngay dem, ñun dem nañ fa plusieurs fois. Da ngay pont la, da ngay jaar traverser la Gambie, après dugg dem Casamance. Donc sa oto day dem. Bu la loolu day am na bateau bi, donc day dem jour yu bari, dina dem mardi, dina dem vendredi, dina dem dimanche. Donc mën nga jël bateau, mën nga jël avion, 45 minutes la nga dem, te les prix sont abordables. Toujours tu peux avoir un billet à 35 000, 40 000, nga dem Casamance, Dakar Casamance en 45 minutes. Donc forcément lépp mi ngi fi pour que nit ñi dem. Donc ñun mënuñu nag loolu encourager leen à travers des émissions pareilles pour que les gens aillent visiter la. Damay jël DJ Boubs, moom laay jël. Su ma jëloon DJ Boubs di ko yóbbu tey Casamance, dama koy yóbbu benn village bu tudd Diattacounda. Diattacounda dañuy jaar Sumakunda, ma dugal ko Diattacounda, parce que xam nga moom dafa lëj. Comme dafa lëj, il faut nga dugal ko ci ay ruq quoi. Donc foofu lañ ko. Nit ñu baax lañ, ay jàngkatu alxuraan lañ, ay kilifa ñoo fa nekk. Donc boo fa demee dinañu la, ñu ngi jàng alxuraan, xale yaa ngi fa, daara yaa ngi fa, ñu ngi jàngal nit ñi alxuraan, ay nit ñu baax lañ. Et puis foog nit ñi bàyyi xel aussi que jàmm ji ñuy wax, jàmm jaa ngi fa, jàmm ji am na, na fa nit ñi dem. Du vraiment région bu nit war a ragal, ndax boo demee lépp a ngi fa. Message bi nag pour ñoom la, parce que tout le temps doomu Casamance, jeunesse su Casamance ñoo ma koy wax. Ci àll bi produits yi day yàqu, mango yi, lépp a ngi foofu. Il faudrait que les autorités sénégalaises ñu defar ay usines foofu, non seulement pour la création de l'emploi, xale yi dinañu liggéey, mais la transformation des produits. Tey da ngay am na jus yi ñuy jaay, jus yi lu ne on peut là-bas, mën nañu amee jus de mangue, jus de madd, lu nekk mën na fa am, jus boo xalaat rek mën na fa am. Léegi da ngay gis Indiens yi ñooy ñëw di jël darkase, noix de cajou bi, ñoo koy jël jaarale ko Guinée-Bissau yóbbu ko, te lu nekk mën nañ ci def. Tey da ngay dem dans les supermarchés, bëgguma tudd tur parce que publicité la, nga fekk ko fa, ñu defaraat ko, formaté ko, def ko ay paquet, te fii la jógee. Mënuma jóge foofu ba jaar ci Casamance ba jàll te duma la wax ñaari mbir. Benn bi, benn plat la bu tudd Kanfour Baj. Kanfour Baj foofu laa ko lekkee. Dañoo bi ñu demee Casamance, dañ demoon kër waa Touré Kunda, suñu grand frère yooyu ñu, voilà, les chanteurs. Léegi seen waa kër ñoo ñu toggaloon Kanfour Baj. Ñu laaj ñu lan la ñu bëgg, ñu ne ñoo ñun lu ngeen ñu defal baax na. Ñoom ñu defaloon ñu plat boo xam ne neex na, neex boo xam ne ñànkatang la. Dañuy def diwtiir, jël bisaab, bisaab bu weex, def ko ci digg bi. Non, moo raw, c'est bon. Boobu Kanfour Baj la tudd, parce que non, c'est naturel. Et puis day am yoxos, day am paañ, day am tuufa, day am, ñoom am nañu lépp foofu, des crevettes, les fruits de mer yi, genre fruits de mer bu nekk. Non, moo dàq, c'est bon. Boobu moom c'est plus que bon, boobu dàq, c'est bon. Jërëjëf.
Jërëjëfati Amdy Moustapha. Tey moom lañ àndaloon ci Foo ma yóbbu. Comme ni may tàmm di leen ko waxee rek, sabab bi moom mooy yóbbu leen ci ay diiwaan, xamal leen seen i dundin, seen i nekkin, seen i aada ak seen i cosaan. Alors tey dem nañ foo xamante ni miinu ma ko, yaam ko gën a xam, muy Casamance.
Dafa mel ni Amdy Moustapha moom Casacien la de.
Je pense pas.
Parce que yi mu fay wax noonu yi may dégg
Parce que dafa yàgg dem. Daf ko bëgg nee na.
Te il faut ñu ànd man ak yow dem Casamance, bu ko defee nga xam ne da ngay découvrir.
Boo ma doon yóbbu Casamance, fan ci Casamance nga may yóbbu?
Man Cap Skirring laa la yóbbu.
Franchement parler, dama lay yóbbu Cap Skirring, après ñu dem Sédhiou, parce que Cap Skirring boo demee Club Med da ngay xam ne fii réalité sénégalais moo fi am. Dafa am ci loo xamante ne faut pas être complexe tamit. Dañuy
Xam nga mooy complexe? Jéggi sa dëkk.
Waaw.
Dem ca beneen dëkk.
Dem ci dëkku jàmbur, da ngay gis hôtel yoo xamante ne néegu ñax lañ ko defaree.
Mais loolu dafa rafet.
Billaahi, ci côté dex gi, bu fajar gi jotee ba ginaar yi sab, ni ngay gisee néegu ñax bi noonu. Balaa ñuy développer bu baax, 88 628 32 32. Allo, allo.
Allô, bonjour.
Bonjour.
Vous allez bien?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naka yi tey?
Moi, je voulais avoir le numéro de Ahmed Moustapha, celui qui vient de parler là, Resto du Cœur.
Allô?
Oui.
Madame.
Allô, oui.
Oui, bonjour, vous allez bien?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allô?
Allo, salaamaaleykum. Sama doom yi, na ngeen def?
Ça va, madame, naka la, noo tudd?
Aïssata, Aïssata, ça fait la troisième fois may woo.
Ah, madame Aïssata, vous allez bien?
Ça va, alhamdulillah.
Vous avez besoin de quoi?
Ah?
Loo bëgg?
Est-ce que kii numéro Amadou kii vient de parler, Resto du Cœur, mën na am numéro am?
Amdi Moustapha. Da nga ko soxla?
Waaye dama ko soxla parce que comme il a parlé de Resto du Cœur là, bëgg naa jël numéro am.
Bon, ñun nag sincèrement amuñu droit joxe numéro jàmbur. Mais bu fekkee yaa ngi je sais pas, Facebook, mën nga dem taper turam foofu, demander ko ami, envoyer ko message Messenger, mu ngeen échangeante.
Ok, pas de problème.
Merci madame.
Merci à vous, très bonne journée.
Bonne journée Pareillement.
Merci beaucoup à vous.
Alors tu disais?
Buñ demee Casamance da ngay daal di gis li nga xamante ne moo nekk suñu, man ñaari affaires yi daf may daaneel: île du Sine Saloum ak Casamance.
Île du Saloum.
Waa, île du Saloum daf may daaneel. Sine Saloum moom, xam nga boo demee foofu tamit da ngay gis daal li nga xam ne mooy suñu richesse. Ñun dañu am suñu richesse. Sénégal dañu am suñu richesse yoo xamante ne suñu ay aada ak suñu ay cosaan. Bu fekkoon bokk na ci li ñuy Bu fekkoon bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy jàngal sénégalais yi, moom la ñuy jàngal suñu doomi école, dañuy xam seen bopp.
Ba pare ay kii yu riche lañ am. Man de xam naa sama bopp.
Waaw, parce que lu baree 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 bari duñ ci mën a dugg. Xam nga ñun suñu maam yi dañ ñu daan teg bu guddi jotee balaa ñuy nelaw, bala noo yeewu dem école, ci diggante reer ak waaj a reer. 88 628 32 32. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Waa, kooku?
Man la Kumba, namm naa leen.
Eh Kumba, ñoo la raw, suñu xarit bi.
Numéro Amdi Moustapha laa soxla.
Kumba danga doy waar. Xaama takk samay verre balaa ñuy jàkkaarloo, parce que verre yi dafa mel mi ngi daaneel njool mi. Kumba, xool ba.
Ah.
Damaa def distance sama diggante ak yow, bëgguma benn problème.
Loolu bee da laa téye sax.
Daf maa tey ba pare tey bala may génn di liggéey ji damay àbb fii sax ay, xam naa ay verre.
Abaluma la.
Oui, sama day adee.
Non Kumba, dama la bëgg. Waa Ndaama, ci loo ne?
Maa ngi nii, namm leen ba ne xaama xool noo leen toogee rek.
Ñoo la raw. Ana waa Parcelle?
Ñoo ngi fi.
Tey gis nga Bili ni mu toogee.
Ma gis loolu, man kii dama ko bëgg kii.
Jàpp ñàmburam ay Polina.
Yàlla na seen jàmm di yàgg rek, Polina rek, suñu Polina national.
Suñu Polina national.
Waaw.
Non Kumba, man danga may faj parce que boo dugg see rek danga mu yëngal, damay rag-rangi naan kat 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 kat.
Sama ndey. Kek kek.
Non Kumba, baa ma jox la Polina nga mbalak ko ci suba gi ndax mu yeewu. Sama rakk ji aka doy waar.
Amdi Moustapha laa soxla.
Numéro am ni Moustapha kenn du ko joxe ci télé bi.
Doy nga waar.
Aka doy waar, xale bu doy waar la Kumba.
Kumba, da ngay ruube daal.
Waay Fatou Fodé boo bëgg kaa ci boppam.
Kaa rek lay wër.
Moo tax ma lay wër, ndax yow da ngay kaa, da ngay ñëw rek di kaa. Li tax nga ne numéro am ni Moustapha di toj, yaa ko xam naa la jël ci suuf.
Fatou war a yemaate ga.
Kii dafa doy waar de.
Lii du dara.
Noo Kumba, da nga doy waar. Waa, noo yeewoo?
Ah oui, ma chérie.
Yaa ngi noonu.
Maa ngi sant bu baax, ci loo ne?
Naka seen journée?
Ça va, ñu ngi nii de. Ça débute bien. Non, ñu ngi sant.
Ah ah, alhamdulilah kon.
Naka mu, naka waa Parcelle? Doo tekki veeru jàmbur yi nga tekki ko.
D'accord.
C'est pas vrai. Verre yi Kumba laa ko may.
Mais daf ma jàpp quoi.
Kumba, may naa la verre yi mu takk, dégg nga.
Yow de laa ko may ba yow nga nag nga am fulla ñëw jël si say verre.
Naa la ko indil comme Parcelle nga dëkk, man Fajaa laa dëkk, dinaa la ko indil.
Dul mës a ñëw.
Maa ngi lay xaar.
Xoolal.
Mbaa du ko damm.
Na mu koy dammee sax dama koo ragal. Ndax xam nga day brek, day jékki-jékki àllu dammu verre yi.
Day kaddi kaddi rek.
Doo Kumba doo nit.
Fatou Waré, waxuma dara de.
Non Kumba, barki Serigne Touba, dinaa la fekk Parcelle yow. Non, noota booy bu la booy bu dugal. Commencé naa la jaay affaire bandi pour nga xam ne man ghetto laa dëkk te ragal du jéggi raay.
Noota booy.
Sama da lay dee. Fatou Waré.
Bëgg di xëy di liggéey.
Doy nga waar.
Non, yaa ma gën a doy waar.
Oh, am nga melo.
Ba pa non, il faut que ma boole la ak sama njool mi. Dama bëgg bouteille bi.
Am lu ma leen woowee man.
Ay waay, yàlla nga ko am, ma chérie. Kontaan naa de.
Di ko am rek di leen dégg.
Mais Kumba, il faut nga ñëw fi nag.
Dinaa fi ñëw.
Non, da ngay ñëw ci plateau bi, Tamxarit baa ngi ñëw te bu à partir de 17 dañuy def plateau spécial Tamxarit.
Ah, loolu.
Foofu ma boole la ci ñi may jox dépense Tamxarit bi.
Waaw.
Waaw, loolu nar naa neex de.
Waaw.
Il faut nga ñëw Kumba, parce que yow xam nga ku la bëgg nga bëgg ko.
Waaw.
Yow danga ñoo bëgg, télé yi bari na ci Sénégal. Te heure bu ñuy def yaa ngi ci sunu wet, ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ na la noppal.
May tàmbali ba tey.
Waaw.
Premier jour ba tey.
Premier jour ba tey.
Ma xëy rek di leen dégg.
Waaw kay.
Man naa leen di dégg rek.
Moo tax yaa ngi ñuy dégg ni duñu am live en direct, ma def sama ay lunettes Stevie Wonder.
Da ngeen may faj.
Di la daaneel.
Déggal loolu.
Kumba laa bëgg nga dugg di lijjanti numéro am ne Moustapha.
Numéro Amdi Moustapha.
Oui, kooku nag sama papa la, Tafa, incha Allah, Tafa bu Dabrens. Dinaa lijjanti sa numéro teg ko fii di ko séddale, xale yee ko bëgg.
Sa numéro ton sama tonton boo ko joxee ci Sénégal di nga xam ne lépp dëgg la.
Xale yee ko bëgg nag, yow tamit bàyyi ma joxe ko rek.
Soxla daa bari.
Am na Moustapha xanaa.
Waaw.
Dafa mel ni ba mu dee dëkk ba mu waxoon baaba, xaw ma ne am na dëkk bu mu wax sànq ba mu dee.
Casamance.
Am na beneen dëkk bu mu fa tudd, dafa mel ni bagage yi baax na de.
Waaw, bagage yi baax na kay. Yëngal na ko de.
Xale bi yàlla dama yàlla àtteeg moom, da nga doy waar. Lu nekk yaa ngi koy wax. Non Kumba, jaaxal nga ma.
Kumba, da nga am melo.
Non Kumba, bu may def rubrique kokkali sax dinaa dem jëli ko.
Looy wax?
Man dama ko bëgg a invité. Waajal, dégg nga.
Looy wax nii?
Il faut ma jël si la parce que dama la bëgg, da nga avoué daal yow.
Yii, man damaa avoué de.
Da nga avoué de.
Man maa dee ci yéen.
Non Kumba, sa loxo ngi ci soos.
Ñii jugu ci.
Mburu mi ñoo ko yor, ñoo lay jox nga capp.
Ñu def ci moutarde pak foot.
Waaw.
Sànni ci vinaigre, toggee ko diwlin pak foot.
Pak foot bi lañ ciy def.
Foofu di te bu ñu paree raxasoo sunu loxo ak maya.
Dëgg du neex.
Loolu.
Après mu jeex.
lépp di dox. Après mu jeex rang muy Kumba.
Moo neex fii, moo neex.
Rang muy Kumba. Xamante nag damaa yàmbar.
Fii moo neex.
Lan lay wax?
Dama lay ràngati rang.
Rang.
Du ma nee rang, danga naan muy Kumba.
D'accord, waxal.
Rang.
Muy Kumba.
Dëgg du neex. Sama rakk ji ak a tubaabe, xool ko, nee na muy Kumba. Nee na damay xonqal bët, kon baadu moo tax bëtu borsa bi xonq.
Day xonqal bët.
Sama bët bi daa xonk ba ñëpp di ko wax.
Déggoo ni mu ko waxee, dangay ree ba jooy say bët xonq. Kii dama ko bëgg. Kumba, je t'aime fort.
Maa la gën a bëgg man.
Pare naa pour nga seconde ma sama biir néegu sëy.
Looy wax nii?
Dëgg neexul.
Ah, looloo neex.
Takkal la sama jëkkër wujju njool mi lépp di dox.
Yii, sa jëkkër bi niroog vinaigre bi.
De waa te tañ tolloo ñoom ñaar, njool la def 3 mètres de longueur. Laay lay li laa kenn du moom.
Ah, yow moom Borso moom bàggam bi jot na ba wala jotagul ba tey?
Sama bàgg bi, gis nga lii moo tax ah iñaan baaxul.
Lu ma def?
Soxor baaxul. Yow nit ki fiancé nga nekk grand C di fa football di takk capitaine bi, nit ki fa fiancé nga koy waxloo ba jaaru bi fii la wadd réer fii képp.
Mais bague bi xanaa dañu war da koy wàññi Kumba.
Or la. C'est de l'or.
Réer na.
Am jàmm.
Waa.
Bàgg bi daa yëmba xool.
Nee na dafa yëmba xool, mu yóbbu ko di ko wàññi lu ji.
Waxuma loolu, dafa wadd fii moom bi moo ko réer, dafa iñaan ndax comme grand C lay football, man ma fiancé rek mu ne du fi du ci dal.
Kii Grand F la nekk, yow grand C la nekk, day wax rek.
Musuma ne.
Fatou moo catu sa bàgg bi.
Moo ko catu.
Musul am bague ba ma koy cat.
Catukat la.
D'ailleurs man sax am naa bague bu ma takk takk ko sama dëgg.
Lii tamit du bàgg.
Bague de fiançailles laa la, alliance.
Anam?
Mi ngi nii.
Ci digg bi nga koy takk.
Ci digg bi laa koy takk kay.
Amul fenn.
Déggal loolu.
Ci digg bi laa koy takk, waaw kay. Sama njool mi bineegar bi gisoo nu ma ko tegee sama wet, daa nduroog sama njool mi taay bu égal.
Yëkkati ko.
Waaw, dëgg neexul.
Tegaat ko.
Mi ngi ni, sama njool maa ngi ni.
Ki nga tuddee Birame Cissé métti na ma.
Consommation sans danger.
Vraiment.
Consommable sans danger.
Allo Kumba.
Oui.
Mais merci beaucoup, ma belle.
Waa, nekk leen ci jàmm.
Sama xol bi sedd na trop, dégg nga.
Maa la gën a sedd le.
Jërëjëfati.
Boo leen kontaanee rek ma kontaan.
Kontaan nañ bu baax, maag Waré national.
Waa, nekk leen ci jàmm.
Nit ku baax la, Kumba. Nit ku baax la.
Alors juste di leen fàttali sunu kàngam bi nga xamante ne nii moo ñu fekk si ci plateau Daki Dépense, muy Maya. Maya nag nekk savon de Marseille, comme ni ñu ko waxee déjà, une histoire d'amour. Multi usage, multi purpose, 250 grammes. Savon bi baax na lool ci ku koy sangoo, baax na itam nga koy raxasoo say ay loxo, vu que coronavirus bi nga xamante ne nii dañu digal ñuy raxas suñu loxo ba mu set, ndax di lépp rek ngir mën a moytu feebaru mbas bi. Moo tax Maya daal di indi ay savon. Savon bu baax la boo xamante ne nii set na, sell la, te emballage bi itam rafet lool, bokkul savon yi nga xamante ne nii da ngay ñëw rek ubbi jël. Ma leen koy conseiller ci feebaru mbas bi, ngeen ci raxas seen loxo ba mu set, di ko sangoo itam. Fatou Waré nag nee na benn savon bi mën na fóot Ëmb yére, moom nag moo ko wax.
ñetti ëmb yére.
Mais savon bi dëgër na, set na, baax na.
C'est vrai, kon gëmoo ma.
Yow, gëm naa la kay.
Waaw, benn savon boobu ñetti ëmb yére lay fóot. Saabu Maya moo mel noonu, dafa xëpp ba pare, dafa dëgër, te du Maya du ci weet mu ko ci table ji, ndax ñi ngi ànd ak waa Pack Food. Nee naa leen bineegaru Pack Food bi, boo koy lekk sa xol du am benn problème. Waaw, boo koy lekk, parce que da nga koy lekk, da nga koy booleeg ay yëf, ay crudité du genre.
Xam nga lan la sama xel ci lan la nekk? Ñebbe bu xonq.
Ñebbe bu xonq. nga daal di cay def Vinaigre bi, barka yonent bi.
Waaw, ñu sottil ma ci vinaigre bi.
Mi ngi nii.
Ba pare ñu toggee ko diwlin bi.
Consommation sans danger. Pack Food da ngay daal di def tuuti rek vinaigre bi moom, tuuti rek ngay laal. Nee naa leen moutarde bi, c'est déjà poivré, pimenté et salé. Amul dara loo xamante ne da nga koy wuti di ko ci dolli, ndax moom pare na. Dafa mel ni am na ko ne ci ligne bi, 88 628 32 32. Allo?
Allo.
Allo, oui.
Waa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na wàññi télé bi tuuti rek.
Waaw, da ngay wàññi sa télé nga ñuy déglu ci téléphone bi.
Waaw, wàññi naa ko. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, yaay booy. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Mariama, dëkk Parcelles.
Mariama naka?
Mariama Sarr.
Mariama Sarr.
Sarr, waaw.
Dëkk Parcelle, ban unité?
Unité 6.
Unité 6.
Waaw.
Mariama, mbaa siisoo?
Déedéet.
Ah déedéet, boo naree 6 rek dëpp ko def ko 9, daal di 9 parfait.
Waaw, kon gis nga.
Tout est neuf. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Naka mbaa unité 6, mbaa inondé wu leen?
Ah, yaa yow xanaa kon yow côté yooyu nga dëkk.
Non, man damaa waaru parce que Sénégal bu xiinee sax mu inondé. Lii mbaa jàmm la?
Sorewu leen, Fadia la dëkk.
Ñun de ñu ngi jooy.
Non, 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 dëkk bi dafa inondé tellement taxi yi dañuy teggi, oto yi di teggi, ngay teggi di teggi waat. Oh, mon pays va mal.
Ba sa yaram bi tas.
Ba sa yaram bi di miti.
Billaay, dafa metti moom.
Mbaa yaa ngi si jàmm, Mariama?
Maa ngi si jàmm, mais yéen da ngeen maa neex. Seen plateau tubaab bi nii.
Oh. Merci beaucoup, ma belle, yaa ñu gën a neex. Yow yaa ngi seetaan Paulina?
Ah.
Yaa ngi seetaan Paulina?
Waa.
Paulina mooy série bu bees boobu génn, actrice principale bi kan la?
Paulina na publicité bi rek laa gisoon de, mais naa ko seetaan.
Del commencé di ko suivre, mi ngi am lundi ak vendredi 20h45.
Ban chaîne?
ITV, seen bi ngay seetaan nii di ñu seen nii.
D'accord.
Dee ko seetaan, sama rakk ji moo ci nekk borso ba di ko toj ba mu mokk, nekk Paulina réglé actuellement.
Mbaa du mu koy dëbb ni ba mu.
Actuellement dafa réglé, je sais pas demain, parce que xam nga xale yi dañuy daal di jékki-jékki cuub seen bopp fara fara am ay couleur.
Non, man dama laa bëgg.
Ni ma la rawee laa ragal, dama laa raw ba feebar. Mais kontaan naa ci yow chéri, xaaral ma paas la borso.
Waaw, d'accord.
Ngeen sàjjante yéen ñaar, na ko dal rang muy dugg.
Allo allo allo, ah, c'est dommage.
Anamu kii dama ko namm.
Kii mënu fi ñàkk.
Dama namm.
Man mooy sama anti stress.
Si dami tu m'avais beaucoup manqué.
Alors, comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, Pack Food mooy suñu Pack Food bi nga xamante ni moom moo ñuy gunge suñu waañ, di tax suñuy togg neex itam, di set di sell, ndax vinaigre bi fépp foo ko def, fépp lekk booy togg boo xamante ni vinaigre da ciy dem, boo ko defee dina neex.
Sama njool mi.
Dina sell. Vinaigre bi danger wul, du yëngal sa xol, du wàcce sa estomac, du wàcce sa tension.
Nee naa du joxe Estomac.
Du joxe estomac te du ko baxal, mais ñi am estomac mën nañ ko sax jëfandikoo.
Ñi am estomac mën nañ ko jëfandikoo. Vinaigre bi nee naa la day dem sax si Sombi.
kenn demul mu des. Neex na, léeg-léeg damay jël sama mburu di ko ci.
Capp. Nee naa la moutarde bi day dem sax si sombi.
Ci sombi.
Waa, ça veut dire que wexul quoi.
Sombi?
Sombi yépp, sombi boo am rek moutarde bi. Xam nga su ma la ko waxee, dof bu mel ni yow nga dem togg sa sombi def si moutarde bi, tooñ nga sa bopp.
Pardon, kan nga
Ça veut dire que sama rakk dof bu mel ni Borso mën nga ko wax moutarde bi dañ siy def sombi, mu dem def ko ci sombi.
Non, pardon, ko traité
Ça veut dire que moutarde bi mën na ànd ak lépp, mettiwul daal, du moutarde bu metti.
Dama lay xaañ saabu bi de.
Waaw, baal ma. Dof bu mel ni Pa Samba, Pape Samba.
Pape Samba ngay def.
Dafa yabaate xale boobu, nawloo ma ko rek, dafa doy waar.
Kooku yàlla na togg, yàlla na lekk sombi bu am moutarde.
Non, yàlla na lekk sombi bu am moutarde, waaye bu dee moutarde bii du ko wàññi dara.
Déedéet, moutarde yu garaaw xam ne dafa ñuul.
Yu garaaw yi nga xam ne forte la.
Am na moutarde yoo xam dafa ñuul.
Waaw kay.
Moom bi dafa set, boo ko séenee dafa sell. Macha Allah, bouteille bi rafet.
Ba pare ngay Non, ñu def ci kaani, def ci poobar, def ci laaj, yépp a ngi ci biir moutarde bi. Maara day misi. Nee naa leen tabaski gi moom laa dugg ci sama biir waañ, waaye ëpp na. Te xam nga jeeg bi dafa mën a togg de. 12 kilos la.
Doomu géwél nga boo mënul togg ñu wax ak yow.
Ay 50 kilos lay togg.
Boo mënul togg ñu wax ak yow.
Togg rek laay def. Moutarde bi laa mariné sama yàpp ba mu lax rek, ma def ca cin la, daal di baaral mu baar, lépp di dox. Jël leen ko, mi ngi noonu, pack food la, te am nañ ci ay yoo xamante ne chaque jour dañuy maye gàmbu tol nii. Waaye sama yaay nag dafa ñëw ci émission bi.
Muy
Muy Ami Onglerie.
Ami Onglerie, institut école de formation.
Waa, institut école de formation, am na formation ci biir. Dañuy jaay produit lépp lu jëm ci ay we, lépp lu jëm ci ongle, produit am da koy jaay. Dafa am ay machine pour les ongles. Ma nga nekk foofu ca Cyprès, à côté Cyprès 2, mi ngi nekk à côté de
Cyprès 2. Wetu fan?
Gold.
Yaa ko indi sa sponsor.
Seen Gold.
Seen Gold la nekk.
Waaw, à côté de Seen Gold.
Ok. Donc Ami Onglerie, damay maye ay bon yoo xamante ne dañ lay defaral say ongle.
Mu ngi noonu. Ba mu rafet.
Manicure, pédicure la.
Ma pédicure, manucure, am na soin de visage.
Ak soin de visage.
lépp da koy def.
Donc ay kii, donc après nga yëngal foofu, ma xool kan laay may benn kii bi.
Waaw,
mu dem defar, parce que jigéen day defar boppam. Ah, léeg-léeg nga defar say wee.
Non, il faut nga yëri ko sax nag, sama rakk ji.
Dama aussi damay dem.
Il faut nga yëri ko.
Damay dem.
Dem sama yaay Aminata mi ngi noonu, nee naa ko teel a xëy guddee wàcc. Yaay Ami Onglerie bëggul daray góor, bëgg boppam, civilisé, am maanaak basa saf naanaa.
Ok, vous avez l'habitude de dire que bëggul daray góor.
Waaw.
Te ñun dañ fi nekk pour marier am ay doom.
Mais nekk nañ fi pour marier am ay doom, bëggul daray góor. Ça veut dire que Ça veut dire que xaaroo góor pour mener sa bopp.
Non, dama bëgg nga tekkil ma ko, man mi ko comprendre wax. Merci.
Mooy bëggul daray góor.
Jërëjëf sama mag ji. Man tam bëgguma daray góor.
Xam nga am na ñoo xamante ne lu ñu am rek dañuy xaar góor jox leen ko. Moo waral jamono ji promotion canapé bi bari. Parce que góor ñi tamit dofuñu. Xam nañ ñi leen bëgg, xam ñi leen di use. Léegi nag boo yaakaaree ni yaa leen di use yow, fekk ñoom ñi ngi lay jeexal.
Fekk ñoom
Noonu la demee. Moo tax sama yaay ji ma nga à côté de Seen Gold foofu IPRES 2. Boo bëggee defar sa ay web ba mu baax, da ngay dem nga seeti ko. Aminata yaay Ami Onglerie, sama yaay ji, bu soobee Yàlla dinaa fa ñëwaat bu baax, ñu gën a jokkoo. May nuyu ñoom Bijou, ñoom Ulimatu, ñi nga xamante ne ay sëram lañ, ña nga foofu ca institut ba. Baax lool te mën lu baax di ko def. Nee naa leen ku mën lu baax def ko, ndax sama maam nee na mbaax boo ci yoree kaas mën nga cee am bénéfice su conteneur, waaye mbon boo ci yoree conteneur, bénéfice bi matul kudd, da ngay perte fépp, perte 10, perte les 7. Kon yàlla na nu Yàlla defal baax, defal ñu xol yu laab ci barke Cheikhul Khadim.
Kumba Waré national. Waaw, Kumba Waxee national. Bu fekkee waa régie clip xaj na fi, ñu dem seetaan clip ñëwaat.
Mais damaa kale woon Fou Malade sax.
Teg ñu Fou Malade.
Ah tamit dami ana Fou Malade bi? Aujourd'hui c'est jeudi, il va nous dire ses pensées. C'est Fou Malade, wax ñu sa xalaat. Fou Malade va nous raconter ses pensées, s'il vous plaît, si c'est prête. Fou Malade, wax ñu sa xalaat.
Plateau bi su ma la fi amul woon damay xaru.
Man xam naa loolu, man nga bëgg, sa yaay man la bëgg, seen famille man lañ bëgg.
Loolu dafa leer.
Say cousine man lañ bëgg, sama njaboot.
Chaque jour ma transféré la ay audio, dama ne eh c'est les bouillons ñëw na.
Fou Malade, wax ñu sa xalaat. Fou Malade, Fou Malade, wax ñu sa xalaat. Fou Malade, Fou Malade, wax ñu sa xalaat. Fou Malade, Fou Malade, wax ñu sa xalaat.
Di ko may nday Alima Dunguru Ngumbaan Racox ba ci Malike way way 7 ginaar plus 15 xaj plus 18 nit plus 40 golo plus 100 xaj plus leneen ak leneen égal amul.
Plus 15 souris plus 32 mbottu égal animal ngay am foofu parce que
Fatou Waré, est-ce que doo may ay waay Fatou Waré yërëm ma retaan bu bari baaxul tamit.
Mais est-ce que xam nga famille bi dañu jàng?
Famille bu jàng ngi nii.
C'est te dama bëgg malal.
Famille bu jàng Yu bari xanaa xam nga baaxul.
Nee na set ginaar.
Is 814 bégee frère magu Is 814 la. Xam nga Is 814.
Ndeysaan. Non, non, non.
Moom moo way, moom mooy bu ñuy bu son bi di commencé. Ku xeebul sa noos.
Kenn dàqu la noos. D'accord, Is moo way lool.
Is 814.
Mais famille bi dama leen bëgg, famille Tall, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama frère la.
Ma, yëngalal ma.
Non, dama koy nuyu, Malal ñoo bokk koñ, c'est mon frère, maa ngi koy nuyu bu baax, mbokkum ndeyum ñagas.
Bu leen fàtte nag bu dafa jël suñu 3 minutes.
borom Saint-Louis. Boubacar Diallo.
Waaw, daa jël suñu 3 minutes.
Kon da ngeen ñuy dolli fii 3 minutes.
Waaw.
Muy 6 6 dese ñu. Ma yéegalam aaw te nga tëgg.
Boobu su amee nañu 3 minutes daal.
Ma yéegalam.
Yow man mënu maa tëgg.
Dangay aaw, dangaa yéegalal. Ma yéegalam, ma yéegalam, yéegalal, ma yéegalam. Su ma yéegalee daal di tànn numéro teg ko sama wet, jox borso mu jël ku ko neex, aywa.
Man du ma ñëw suba, damaa feebar sama bopp bi.
Enfant gâté ngay am foofu, sponsorisé par sa grand-mère, lépp di dox. Vas-y, ouvre.
C'est les bouillons, yow lan la?
Lépp di dox.
Numéro 9 kan la fi sax?
Numéro 9.
Ana nga? Ah, Maymuna Sarr.
Maymuna Sarr.
Parcelle moo woote woon sànq unité 26.
Ay waay, Saara mun na buurub janaay.
May naa la benn carton.
Maya.
Maya.
Nga raxasu ba say loxo mel ne nu la neex.
Ba
sangu ba set. Maymuna, lii lañ la may, saabu Maya.
Carton bi.
Carton bi nag lañ la si may, carton Maya. I ku may indi lii, ay waay, ku may zuumal Maya, saabu Maya moom lañ la may, carton bi ba mu fees dell. Numéro 9, dama lay jox beneen.
Noonu teel.
Un.
Teel noonu.
Ay ca mi ngi nii.
Ñaa naa la foo aw yoon la.
Saabu Maya lañ lay jox, nga raggoo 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 ba set.
Maymuna Sarr.
Maymuna Sarr.
Parcelles Assainies unité 6 moo dugg tout à l'heure.
Dafa mel ni bàyyi na fi numéro am de. Nee nañ émission bi jeex na.
Waaw, kon ba suba. Kon fii la ñuy jaaree tàggatoo ba suba.
Kon ba suba.
Incha Allah.
Fii la ñuy jaaree rek di leen tàggu.
Programme yi duma ko joxe tey.
Maa ngi leen di jox duj daje man ca suuf rek dans 5 minutes, ngeen jàpp ma ci 90.3 xorom ci cin. Bu ñu joxee dépense ba pare.
Foofu ma fàttali Programme yi mënut a ñàkk daal.
Mais foo ma gërëm aussi nit ñi.
Ah déedéet, tey moom gàttal ko rek, jàpp ci rek, tey moom gàttal ko.
Maa ngi remercier sama sponsor yi ma àndal, ku ci mel ni sama bàjjan, sama xarit Rugi Diallo Makeup, nga xamante ne mooy génn ci kanam gi ba mu neex a xool. Di gërëm sama sponsor boobu nga xamante ne mooy Salimata Sow ci bopp bi complexe Fatim Cheikh Mbaye Babacar. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di gërëm ñëpp, di leen sant. Bili Boxso ba sama rakk, sama xarit.
Kan moo la sponsorisé si bopp bi?
Ma meilleur mbaal au monde. Omar Touré.
Ah, du man.
Ak yow waa.
Ah ok, waaw, baax na, garaaw.
Billy Boxso, Omar Touré, meilleur mbaal au monde, Xelcom Plus, Fabrice Baye Dija.
Merci beaucoup téléspectateurs yi. Juste pour fàttali leen li nga xamante ne nii moom mooy sunu ay programme. Bu ñu noppee rek, li nga xamante ne nii moo ci war a tegu, bu 16h jotee di ngeen am kenn askan wi, ñu ciy ànd ak El Hadj Malick Cissé. 17h, l'animateur du peuple DJ Padros, di ngeen am sama Sénégal. 18h30, seen bloc d'information La Totale avec Khalifa Diakhaté. Bu 18h45 jotee, journal ci kàllaamay Kocc. 19h45, seen journal ci kàllaamay nasaraan. Bu 21h jotee nag, di ngeen am Kangfori ak imam Zakaria Cissé. 21h45 ngeen am càmbar ci diine ak imam Kanté. Mbokk yi, ba ëllëg ci waxtu wi, jërë ngeen jëfati.
Million loppi sama liberté, prison loppi, paa bi amul milliard.